Di ci voilà.
C'est du n'importe quoi, c'est de la forfaiture. Kenn xamul lii lan la. Lii mooy jaay doole dëgg ci réew mi, te ça n'ira pas, du continuer, parce que duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Maa ngi nii di dem tribunal, j'ai le droit d'aller au tribunal, te damay dem tribunal taxaw foofu, bokk ci juge, xool li fa xew, parce que li ñu laaj mooy dëgg. Réew mi jàmm lañ fi bëgg. Tey tey kenn liggéeyul, presque moto yëpp dañ leen arrêté. Ñaata dépense la ñuy ñàkk tey ngir lii? Lii jaru ko, honneur Mame Mbaye Niang jaru ko. Réew mi ñoo ko bokk, nañu dox dëgg di ko wax.
Dégg naa ñu ne projet mën nañ def appel, rejeté li nga xam ne mooy appel bi, ndax délai bu ñu leen may matul 30 jours yi.
Waaw, loolu avocat yi ñoo ko xam. Avocat yi ñooy xool nan la ñuy, ndax dañu koy rejeté. Ñoom ñoo jàng droit, ñoom lépp lu war rek dinañ ko def ci mbir mi, incha Allah.
Jërëjëf.
Nous sommes sereins, nous sommes prêts, y a aucun problème, amuñu benn problème. Je crois que ñi am problème mooy ñiy barricadé, parce que convoqué nit mu war a dem, nga barricadé këram, lii jaaruwul te ñëpp ngi koy gis. J'en appelle à l'opinion internationale de cette manière de faire, de persécuter un opposant qui peut vous perturber. C'est ça qu'ils sont en train de faire aujourd'hui et c'est totalement anormal. Il faut que les organisations internationales interviennent par rapport à cette situation-là. C'est catastrophique au Sénégal et ils ont leurs intérêts ici. Nous avons d'autres intérêts là-bas, donc ils n'ont qu'à intervenir auprès du président Macky Sall pour qu'il cesse ce qu'il est en train de faire. Merci.
Voilà, gis nga ñu ko kàddu yi nga xamante ni moom yëkkati na ko, responsable bu Pastef bokk ci waa kër Ousmane Sonko. Moom ma ngay wax ni jamono ji moom ma nga wuute, ma ngay wutali diwaan bu tribunal bu Ndakaaru, fa nga xamante ni foofu la àtte bi di amee, moom fa la jëm ni. Waaye kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko wala mu biral ko rek jëm ci li nga xamante ne moom moo di injustice bi ñu jàpp ni ñoom sénégalais yi ñi nga koy amal ci kaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo di way ñi nga xam ñoom ñoo fare ak Ousmane Sonko. Du moins gis nañu dana ko rek sànq rek maa ngi leen di fàttali arrestation gi nga xamante ni ñi ngi koy nemmee ko saa sunu xëyee. Bi ci mujj rek moo di ki nga xamante ni teg nañu ko loxo, di wuyoo ci turu Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye nag, ku ko xam rek xam taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci parti bu Pastef, rawatina ak kii nga xamante ne moom moo di camarade am di Ousmane Sonko. Ñoom ñaar mu nekk koo xamante ne ko jege Ousmane Sonko lool lool lool. Moom nag keroog ca guddi ga la ñu ko fekk fële nga xamante ne moom moo di ca impôt et domaine, di waa dikk daal di koy teg loxo, jàpp ko, moom mi nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Jamono ji nag mu ngi ci loxoy yoon. Gis nañu ay arrestation yoo xamante ne saa su ne dañu koy nemmeeku, mu bari lool, benn xeetu bari boo xamante ni dañ leen di teg loxo saa sunu xëyee rek. Dañuy gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa kër Ousmane Sonko yi, ñu leen di teg loxo. Ñenn ñi nag jàpp ni loolu dëppawul ak yoon, ndax Sénégal jamono ji ñi ngi koy xool ci ay gët yoo xamante ni dafay nuru réew moo xamante ne kumba am ndey moom moo fay am ak kumba amul ndey. Ba tax na ñenn ñi di ko naqarlu, di ko mettitlu lool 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 ci jamono ji réew mi nga xamante ne mi ngi koy doxe. Li waral coow li nag moo di kii di Ousmane Sonko, moom la ñu jot ni am na benn taxawaay boo xamante ne am na ko ci biir réew mi te neexul ñi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci nguur gi. Loolu moom moo tax ñoom ñu jàpp ne ni Ousmane Sonko mel rek dafa neexul waa nguur gi. Moom moo tax saa su ne rek dañu koy arrêté, di ko jàpp, di ko teg loxo, di ko néewal doole wala di néewal doole ak njabootam ci loo xamante ne dëppoowul ak yoon. Tey jii nag gis ngeen saa bu nu convoqué benn dossier rek bu jëm ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, dañuy gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi, ñi nga xamante ne ñi ñu koy mel ci biir réew mi. Tey jii nag gis ngeen fii ñu nekk ci cité Kër Góor gi, gis ngeen dem beeg dikk bi xaw naa tagga témbe, ndax oto yi daw ñu dañuy ralentir, ndax ñi nga xamante ne noonu la takk der yi mel fii dafa jéggi dayo. Fële ca rond point ba nag ña fa nekkee wax nañu ko moo di la gendarmerie, ñoom gendarmerie nationale ñoom ñoo nekkee foofu noonu. Fii ñu taxaw nag wala fii ñu tolloogum moo di ci Sumac assistance. Assistance nag dem nañu sax ba boole woon ko ci coow li nga xamante ni Moom moo amoon. Gis nañu docteur bi nga xamante ni moo di docteur Niang, moom itamit tegoon nañ ko fi loxo.
Ñu ngi ñuy wax nañu li nga xam ne daanaka moo di procès jëm ci ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang, dañ ko mujjee renvoyé ba le 8 mai comme information yéen ñi ñuy xam yéen ñu suivre au niveau Feeling Dakar TV.
Voilà information bu ruusandi, procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi nga xamante ni waroon na am tey ci date le 17 avril 2023. Ñi ngi jot ci ay information que ni dañu renvoyé li nga xam moom moo di procès bi ba le 8 mai. Nag procès bi miin na li nga xamante ni moom la ñu koy def, moo di renvoyé. À chaque fois rek dañuy renvoyé li nga daan nañu nag dem, bu ñu demee jàkkaarloo ak juge bi, bu ko defee ñu renvoyé waate yëf yi ak yooyu. Waaye tey jii kii di Ousmane Sonko ma nga ca makkaanam, génnagul dem, waaye ñu ngi ñuy xamal ni renvoyé nañ li nga xamante ni moom moo di procès bi ba le 8 mai, dox ci diggam ak ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang nag ñi ngi doon jot ay information ni ci suba gi ba mu xëyee rek moom wutale na fële nga xamante ni moom moo di ca diwaan bu palais de la justice bu Ndakaaru pour mu doon xaar adversaire am mu ñëw ñu atte leen. Waaye moom Ousmane Sonko ba tey mi ngi ci biir këram. Information yi nga xamante ni jot nañu ko moo di dossier bi wala procès bi kat rañu ko dàq ba jëmmi jamono, le 8 mai lañ leen war a wooluwaat, dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang. Procès ba ñu ngi ñuy xamal ni nag renvoyé nañ ko. Fii ñu taxawee nag moo di ci buntu fi nga xamante ni moom moo di suma assistance. Suma assistance maa ngi leen doon wax ni bokkoon na ci li nga xamante ni moo di coow li, ndax seen directeur ba doon wuyoo ci turu docteur Niang, moom tegoon nañu ko loxo ci ay yëf yoo xam ne amoon na, ndax dafa am benn ndaw boo xamee ni dafa amoon ab gaañu gaañu ca diwaanu Médina di wuyoo ci turu Doudou Fall, dafa jaare ñàkk bakkanam. Waaye ba mu loroo keroog rek dañu ko andi woon ci barab bi. Léegi ñenn ñi nag jàpp ni taxawaay bi ñu ko waroon a taxawu ba mu ñëwee ci barab bi dëppoowul ak yoon. Léegi nag looloo tax ñi nga xamante ni ñoo di waa kër Doudou Fall moomu ndem si yàlla si daal di woon porter plainte hôpital bu Suma. Nag yoon woolu ki nga xamante ni moo di seen docteur ba daal di koy teg loxo. Nag gis ngeen fii ñu nekkee ba tey rek ñi ngi def ab patrouille di wër li nga xamante ne moom moo xew fii ci cité Kër Góor gi, situation bi nga xamante ne am na fi, donte fii li nga xamante moo di procès bi renvoyé nañ ko, waaye fii ci cité Kër Góor gi gis nañu rek bu procès amee wala dara, ñi nga xamante ñoom ñooy liggéeyee ci côté bi wala boutique yéeg wala dara, dara du ci ubbi, ndax dañuy njorte ni rek bu yëngu-yëngu amee rek ñoom ñoo ci ñàkk seen ay matériel ak yooyu. Moom moo tax ba tax duñu mën di ubbi seen bërëbu liggéeyukaay yi. Ni ci beneen wàll wa nag ci wërëbu Ndakaaru tey jii, li nga xamante ni moo di borom moto deux roues yi, ñoom itamit am nañu ay jafe-jafe dox seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi, ndax ñu ngi leen di koj ci rond point yi ak yooyu, di nangu seen i ay caabi. Mu nekk loo xamante ne nag dafay xaw a doy waar tuuti ci dem bekk dikk bi, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo di borom deux roues yi amaana sax seen yoon du nekk ci li nga xamante ni moom moo am, waaye ñoom dañ leen ci lor, nangu seen ay caabi, te ñooñu dañuy doon ay père de famille yoo xamante ne dañuy am seen ak njaboot, war leen a dundal ci course yi nga xamante ni dañ koy daw ci moto yi. Ku ne xam na ñu ngi ci weeru koor, te weeru koor gi xaaj na bay tàggatoo, ñu ngi ci dernier jour yi. Bu ñu ci jógee rek dañuy jëm ci fête boo xamante ni feetu korité lay doon. Kon ñooñu bu ñu leen bàyyiwul ñu daw, amaana du ñu am lu ñu ndogoo ñoom ak seen njaboot, wala bu feetu korité ñëwee rek ay jafe-jafe dinañ ko am ci wàllu koom-koom. Kon ñooñu dañu ci loru bu baax a baax a baax a baax. Tey jii nag fii ñuy ba wër ba tey moo di ci diwaanu cité Kër Góor gi, foofu la ñu nekk di leen defal alentour bi, di leen wan situation bi nga xamante ni moom moo am fii tey cité Kër Góor gi. Gis nga bari na ay entreprise yoo xamante ni ñoo ngi fii, waaye ñi ci bari rek dafa am lenn loo xamante ni dañu koy moytu bu wooteeg bi amee dox ci diggante Ousmane Sonko ak kenn. Moo tax ñoom ñu bari seen fit du toog ba dañuy nekk ci fitna boo xamante ni doo sax comprendre, dafay jéggi dayo.
Waaye ci fàttali rek, procès Ousmane Sonko bu Mame Mbaye Niang bii ñu jàppoon ci datu tey bi yem ak le 17 avril 2023, mujj yoon mujj nañu ko dàq ba jëmmi jamono, yem ak le 8 mai lañ leen wooluwaat pour ñu ñëw ñu atte waat leen, ndax procès bi atte woon nañu ko ba yoon daal di daan ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko 2 weeri kaso yoo xam ne sursis lay doon ak 200 millions ci sunu ay koppar. Moom la ñu ko daanoon nag. Mame Mbaye Niang ak ay avocat am nag, ñoom ñoo defoon appel pour yoon wooluwaat leen, atte waat la nga xamante ni moom moo di seen diggante ak Ousmane Sonko. Tey jii nag la ñu jàppoon datu atte boobu, tey jii lañ leen woolu woon ngir atte leen, waaye dañu ko dàqaat rek ba le 8 mai ci ay information yoo xam ne am nañu ko. Yéen mbokki internet yu Feeling Dakar, wéy leen di ñu topp. Lépp loo xamante ne information la lu fi ruusandi rek, dinañ leen ko dégtal ngeen di ko am. Gis nga alentour bu cité Kër Góor gi, takk der yi ñoom dañu barricade fépp, yoon yëpp. Foo jaaree rek, boo fële ca beneen wàlla wa, da nga leen fay seen ñu taxaw fa. Tey jii nag ba ñu xëyee, gis nga ñu taskatu xabaar yi bari nañu fi lool, waaye lanu fi bari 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 rek, ñii di takk der yi ñoom ñoo fi ëpp fuuf fuuf, ndax nee naa la léegi ca benn rond-point ba nga xamante ni moom moo yama.